Papa, dangaa pare julli nii?
Ah, kon yow loo ma doon gis may def?
Ah papa, yow kat dangaa këpp këppal rek toog bi. Yow sa julli bii de tari si Fatiha eggul sax bay tari beneen saar.
Waaye yow yaa mën a toog foofu, man ma nekk fii di julli. Julli ba pare nga noppi nga naan man papa yow li nga julli dara baaxul.
Waaye maa ngi la doon xool.
Ah, yow da ngaa nekk sama biir xel. Xam nga saar yi ma doon tari? Ah, wala yow yaay nangu julli wala yow yaay noté julli ji?
Ah.
Këpp këpp.
Julli dafay ànd ak teewlu. Woor ba ngoon ba pare doo julli normal di ñëw di këpp këppal nii mel ni yow lii ñun ñoo ko waroon def nga teg ñu ci yoon bu baax.
Ah, yow léegi yow loo bëgg a wax li ma jullee baaxul?
Déedéet, yow li nga julli def Fatiha dafay xaj ba beneen saar di ci tegu.
Waaye yow naka nga mën a toogee foofu bëgg a continuer sama julli naa man ba xam ni nga tari Fatiha ak Fatiha aw naas, noo mën a toogee foofu bëgg a xam ni nekk sama xel?
Papa daal man dama lay wax rek ndax tey jii man li ma lay jàngal yow yaa ñu waroon jàngal. Ku ñëw fekk ma ma lay jàngal lu mu lay wax tamit.
Gis nga man ba ni ngeen nekkee xale ba ni ngeen nekkee mag damaa jàng ba toll nii. Damaa julli ba toll nii. Kon nag Yàlla buy nangu julli jàng gu mu nangoo jàng gu mu nanguwul doo ma ko wax.
Ah papa, yow barki démb doo nga mokkal ñetti saar bi ban ak ban la sax?
Qul huwallaahu ahad.
Léegi nga ne ba nga nekkee xale nga jàng.
Ma ne xam nga lan la, dañoo woor. Bul yëngal sama tension bii. Yow la moo tax julli woo?
Dara.
Dara.
Tey mënumaa julli moo tax.
Jàppee ko noonu rek. Muuraay ba sa muuraay gi rafet. Jekk tubaar fakàlla macha Allah nga ne mënoo julli.
Ah papa nag man chaque jour ma julli.
Li may tari tari naa ko. Yàlla mooy nangu julli, yow doo nangu julli nag.
Yàlla
damaa woor ba ngoon jot, bul ma ne bul métti, bul yëngal sama tension bi. Loolu lay bañ de.
Yàlla mooy nangu julli waaye diine da nga koy jox li mu laaj yëpp papa. Lii nga def nii tey keneen bu ñëwoon lan lay wax?
Kon léegi yow ay waay ji waay ji neex na waay. Doom ju jàkkaarloog baayam naan kan diine da ngay jox. Kon yow sa baay ba mu juddoo ba léegi ba jur leen yéen ñii ngeen toll nii. Ah kon sa baay musul jox diine li moom daal. Loolu nga bëgg a wax.
Ah papa nag sa julli bi moom war nga ko xoolaat de.
Waaw waaw. Ñoo def. Lan la nii nga ma yee?
Nii laa lay yee. Ponkal bu toll ni yow woor di nelaw rek. Waaw, pour yow woor daal nelaw rek.
Yow lu ci sa yoon sama nelaw? Yow laa nelawal wala kan laa nelaw?
Déggoo ma de. Jox ma dépense bi damay dem marché.
Gan dépense?
Déggoo ma xanaa dépense bi laa damay dem marché.
Yow ana si jëkkër?
Fi nekkoon naa ñëw di la laaj dépense damay laaj sama jëkkër.
Ah waaw, man sama jabar laa respecté de. Sama jabar laa respecté, man respecté wu ma jabar keneen de.
Ah bon?
Waaw, kooku sama.
Yow sa jabar bu aye woon da nga koy jox dépense.
Waaw, sama jabar la man, yow doo suma jabar, yow doo suma dara, man sama jabar yow sa.
Mais maa aye.
Waaw, léegi boo ayee nag na la si jëkkër jox sa dépense. Du yow yéen a toog fi ngeen naan ay aawa yaay aawa yaay aawa yaay. Lekk kay yaay kay mooy def ci kër defal yaay yaay kay defal.
Da nga yaakaar man ma jël sama xaalis man dem luggali leen ko ñoo jox leen ngeen dërëx. Yow loolu nga yaakaar?
Ah léegi loo bugg na?
Sama jëkkër nekk fi man cundum.
Waaw.
Man ma yëkkati sama xaalis yéen defal leen ko yéen ngeen dërëx.
Waaw. Boo fi sa jëkkër nekkul doo ko def appel. Def ko appel nga ne ko yaa war a togg tey ndogu mu envoyé la xaalis gi.
Lan moo tax mu koy appel muy bàyyi.
Ah léegi
téeméeru nit ci biir kër gi ay ponkalu góor.
Ah.
Man ma sama jëkkër di leen envoyé xaalis yéen pour ngeen yéen ngeen dërëx.
Kooku daal sama yoon nekku kër gi moom maa ko res maa koy contrôlé maay dogal yëpp. Waaye affaire dépense moom pour joxe keneen dépense.
Yow nag wax nga wax yëpp.
Waaw doo ma ko def.
Yow yaay contrôlé kër gi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yow yaay def lépp ci kër gi.
Waaw.
Dépense bi nag yaa ko war a génne.
Man du ma génne dépense.
La nga jël kër gi rek aaki moo ko ne yow yaay borom.
Waaw.
Dépense bi yaa ko war a génne.
Waaye affaire dépense yooyu man resuma ko. Waaw affaire dépense man resuma yooyu.
Ak li ngay xëcc ak li ngay ak li ngay taay.
Waaw. Parce que man du ma la jox dépense ndax bu guddee ki lay ngega naa yoo di la kilin calangal kay na la jox dépense moom mooy dukk dukkal. Man dukk dukk dukkaluma moom mooy dukk dukkal na joxe dépense. Sama yoon nekku si loolu.
Dem fii sax dama nga toog di kool sa jëkkër ne fi koole jogo wowloo.
Siise la.